Voilà, mbokk internet yu Sen Teranga TV, donc voilà, en tout cas ñi ngi xaar ki nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana. D'un moment à l'autre dina egg si presque. Ca autorités yi ñu ngi commencé di ñëw. Je sais pas ndax Fallou dañu war a dem pointé wu fële xaar, parce que gis naa suñu yenn naataango yi ñu ngi commencé di installé wu pour à ce que. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi. Ñu wax ni leen nag ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Kër Massar. Donc li ñu fi indi na xam ngeen ko mooy set setal suñu réew, ambiance bu Bilal Diatta. Dafa mel ni dafa egsi, dafa mel ni Bilal Diatta, le maire du département de Kër Massar, dafa mel ni bon, pas Bilal Diatta la ñu annoncé dafa ñëw, mais bon, dafa mel ne egseegul. Donc dafa mel ne honorable Bilal Diatta la ñu annoncé nii, voilà, dafay ñëw. Donc moom mooy maire de la ville li nga xamante ni moom mooy Kër Massar, wala dalal ak ñi nga xamante ni moom mooy gan yi.
Ñëw.
Voilà, ñu xaar ñi nga xamante ni voilà ñu mooy autorités yi. Dafa mel ne nag dañu dégg léegi léegi nii Bilal Diatta mi ngi noonu di ñëw. Donc gisaguñ ko nag pour le moment. En tout cas ñu ngi koy xaar, Bilal Diatta di nga xamante ni moom mooy maire bi nga xamante ni moom mooy Kër Massar, moom mooy maire li nga xamante ni moom mooy Kër Massar.
Kon foule bi ak nit yi li nga xam ni noonu la génnee très très massivement. En tout cas mu nekk loo xamante ni si nii moom la ñuy faral di nemmeeku saa su ne bu ñu ne moom mi nga xam ni moom mooy jëwriñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko war na am wala kon war na rek daal di ñëw ci benn.
Autorité bi ñëw, ah, tel ma dem xool kan la.
Voilà, effectivement mu mel ni am na une autorité boo xam ne mi ngi nekk noonu di dugg si, ndax PM la muy Ousmane Sonko, mais am na ci ak kilifa goo xam ni kon mi ngi noonu di dugg si fii la nga xam ni rek moom moo di ci kaayam muy Kër Massar, fi nga xam ni fii la kon moom Ousmane Sonko fa séenee ñëw tey ngir nag daal di fi amale li nga xam ni moom moo di cette journée de setal suñu réew. Comme ni leen ko waxee woon rek, mu nekk benn acte boo xam ni moom njiitu réew di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ciy woo képp koo xam ni sénégalais nga ak foo manti nekkee ngir nga daal di kon ñëw rek wuyu si ci acte bi nga xam ni en tout cas acte la boo xam ni c'est pour les citoyens. Ba tax na nag ñi nga xam ñoom ñoo di ba tax na kon mais lii moom nu muy dañu ñaar la de ñaar.
Maire bi mi ngi ñëw de.
Voilà, kon ki nga xam ni moom mooy maire bi mi ngi noonu di dugg si.
Là en fait Bilal Diatta mi nga xamante ni voilà moom mooy maire bu téema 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 dugal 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 sama verre ba pare, dugal dugal sama verre ba pare. Non, génnal na, non, jël ma ko dara. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire Bilal Diatta mu ngi noonu, il est présent. Donc xam naa dinañu xool nañu ko rapproché rek pour dégg ko li nga xamante ni moom mooy suñu micro, mu daal di sànni ñaari kàddu. Donc xaw na am tout. Voilà.
Ousmane Sonko am lu mu ñu jàngal mooy projet, mooy bëgg loo ñu Sénégal, liggéey loo ñu Sénégal. Liggéey bi nag moom mooy mën a fay. Jàpp ni ñëw pour dëkk bi avance, dañuy nax suñu bopp. Gars duñu ay luxuskat, ay nit ñu sérieux la liggéey. Ñun jeunesse dañ takk suñu ndigg yi, liggéey dëkk bi, développé dëkk bi, setal dëkk bi. Loolu mooy dëgg, parce que mënuñu xeex xeex bu tool bi ñu xeex ba pare toog croiser les bras. Il faut que ñu am conscience que ni dañu war a liggéey Sénégal bu Sénégal développé. Kon liggéey boobu kese kese moo mën a fay Sénégal. Mais mënuñu fal président de la République ak premier ministre ba pare toog croiser les bras ni waa Sonko dina luxus ay immeuble tax samp fi, dina luxus am ñu am ay building. Mënul nekk. Na jeunesse bi am conscience que ni ñun ñëpp ñoo war liggéey tey Sénégal. Kon incha Allahu rabbi bu ñu paree ci am benn discours modèle loolu dama woon lancer benn message pour la jeunesse, conscientiser leen, bàyyi leen loolu xel, ñoo xam ne lim ñu jaral pour ñu xeex nanu jàllu toll na pour ñu defar Sénégal, parce que dañ ko war tabax, dañ ko war a defar. Tabax Sénégal moo jot.
Mais nekkatul bu Sonko watoo ndel nga watu ndel, bu solee chemise nga sol chemise, bu solee yëre olof nga sol yëre. Nekkatuñu foofu quoi. Sonko woowuñu pour loolu. Sonko dañoo woo pour ñu am conscience, pour ñu bëgg Sénégal, mais développer Sénégal, mais pour liggéeyal Sénégal. Kon loolu maa ci woo ndaw ñëpp, incha Allahu rabbi, ñu bàyyi ko xel, c'est important.
Un message très important. Message bu am solo la lancé.
Non. Voilà, xam naa on aura certainement l'occasion quand même poser question ci li nga xamante ni moom moo ñeel Assemblée nationale, parce que kii di Bilal Diatta bi, li nga xamante ni moom mooy franc parler. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi en direct fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Kër Massar. Bilal Diatta nga xamante ni moom mooy maire Kër Massar, mais dégg ngeen également réaction am, dégg ngeen également li nga xamante ni daal dina koy wax jëmale ko ci. Voilà, dégg ngeen li nga xamante ni daal dina koy wax jëmale ko ci bés bi. Nee na Ousmane Sonko nekk neewul dafa war a wat léegi nga watu ndel. Ousmane Sonko nekkul dafa war a sol lii rek nga daal di koy sol. Nee na nekkatuñu foofu. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Bilal Diatta, maire de la ville de Kër Massar, moom la ñuy acclamé noonu di wax turam. Moom moo war a accueillir ki nga xamante ni mooy monsieur le ministre Balla Moussa Fofana, ànd sax sans doute ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc voilà, am na tuuti pëccëxoo nag, manque d'organisation xaw na fi am tuuti, mais n'empêche que voilà, dinañu def lu ñu mën en tout cas pour jox leen image yi gën, jox leen également information yi nga xamante ni voilà dafay gën si yéen. Voilà, mbokk internet yi nga xamante ni voilà yéen a ñuy topp. Donc di leen fàttali yéen a ngi en direct. Donc voilà, ki nga xamante ni nag moom mooy Bilal Diatta egsi na. Donc def ngeen discours bu am solo bi nga xamante ni daan na koy def comme ni ngeen gisee noonu. En tout cas autorités yi de toute façon ñu ngi commencé di ñëw. Pour le moment nag Ousmane Sonko ñëwagul, sinon egseegul fi nga xamante ni moom mooy Kër Massar. Xam naa du ñàkk nag mi ngi ci yoon bi. Donc taaxilu leen ngeen topp li nga xamante ni moom mooy direct yi. Bu ko defee nag dara du leen rëcc ci arrivée bi, mais également discours bi nga xamante ni du ñàkk dina ko daal di yëkkati fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Kër Massar. La gendarmerie de Kër Massar moom mooy nekk di gérer li nga xamante ni moom mooy environnement bi, mais gérer li nga xamante ni mooy organisation bi pour permettre autorités yi mën a ñëw installé wu bu baax a baax. Donc pour le moment nag dara amagul. Voilà, pour le moment nag voilà ñu taxaw nga xamante ni nag mooy autorités yi ñoom ñoo commencé di ñëw ñooñu. Donc on pourrait penser ki nga xamante ni moom mooy Bilal Diatta ou ki nga xamante ni mooy Balla Moussa Fofana moom moo nekk ci biir oto bi. Gis nga nag ñu ngi noonu di ko escorter, mais également di ko may mu daal di jàll. Voilà, ministre Balla Moussa Fofana dafa mel ne moo nekk ci oto boobu. On dirait que dafa mel ne moom moo nekk ci oto bi. Moussa Balla Fofana, ministre de l'urbanisme. Donc voilà, moom ñëw noonu. Gis ngeen ni nag egsi na pratiquement. Moom il va accueillir ki nga xamante ni moom mooy Ousmane. Est-ce que doo jéem a gën a arrière tuuti? Voilà, comme ça voilà, moom certainement moo war a recevoir ki nga xamante ni. Voilà, war a recevoir certainement ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Voilà, en tout cas xaw na am tuuti bousculade, mais bon, ñun nag dañuy taxaw di xaar ki nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana, ñu jéem a arraché ci moom quelques mots à l'endroit des Sénégalais, mais également jéem a xool nu ñu koy mën a jëlee benn wala ñaari kàddu ñu fexe ba mu voilà ki nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana di ministre de l'urbanisme. Donc tey moom moo war a egsi nii wala dalal ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, ndax mën nañ jàpp ni moom moo yor En tout cas cër bi nga xamante ni moom wàllu bale bi, setal bi fii nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi. Donc moom mi nga xamante ni il est habilité pour liggéey boobu, moom lañ ko jox. Donc tey moom également war a recevoir le premier ministre du Sénégal, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc voilà, xam naa nag certainement bu wàccee dafay dem toog ci tribune bi wa ila mu dem. Voilà, pour le moment nag am na tuuti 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 xëccoo. Bon, c'est assez normal en fait et logique, parce que tout simplement nekk na ay rendez-vous yu am solo yi nga xamante ni weer bu jot dañuy teg tànn ay gox wala sax gox Sénégal yëpp. En tout cas la ñuy lancé ngir ñuy dem daal di koy defar ba mu baax. Tey Ousmane Sonko choisir ñëw fii nga xamante ni moom mooy, voilà, maanaam Moussa Balla ngi noonu, monsieur le ministre mi ngi noonu, ñu ngi koy wax fan la war a dem. Dafa ñàkk dafa war a visiter li nga xamante ni mooy pavage yi. Donc ñu jéem a xool nu ñu koy jegee rek pour arracher quelques mots en tout cas si moom même bu fekkee. Voilà, xam naa nag nañu, voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Moussa Balla Fofana, monsieur le ministre de l'urbanisme, moo egg si noonu di ñëw di jege. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane di sama caméraman. Donc ñu jéem a xool lu ñu ko jegee, arracher quelques mots si moom. Pardon, pardon, pardon. Attention. Voilà, il est là. Alors nga xamante ni moom mooy, voilà, monsieur Balla moom mooy ñooñu noonu. Dañuy xaar rek bu demee ba taxaw, ñu jéem a arracher quelques mots si moom. Donc voilà, gis nga nag xaw na am tuuti xëccoo. Donc voilà, monsieur Moussa Balla Fofana moom moo nekk noonu. Xam naa nag comme ni ma waxee rek, dina wax ak Sénégalais yi. En fait ñu ngi xaar en tout cas un peu sa déclaration, mais dañuy xaar ba mu visiter li nga xamante ni moom mooy zone bi, visiter li nga xamante ni moom mooy travaux yi ak liggéey bi nga xamante ni ñu ngi fi am. Voilà, liggéey baa ngi noonu. Xam naa nag dafay ñëw visiter fii nga xamante ni, voilà, moom mooy liggéey bi ñu fiy def. Donc ñu xaar ko, dafay tibb, xam naa du ñàkk fii nga xamante ni moom mooy tibb peel yi. Donc gis nga. Voilà, ñu ñëw. Donc dañuy xaar, xam naa nag voilà, dafay continuer avancer. Donc on pensait que ni dafay jàdd fii fi nga xamante ni la ñuy jëmbatee garab yi, mais également fi nga xamante ni ñuy defar li nga xamante ni moom mooy pavage yi. Mais donc voilà, donc finalement dafa mujj taxaw. Ah, donc voilà, ñu jëm ko jege. Arraché quelques mots si moom, voilà. Voilà, mi ngi di ñëw ki nga xamante ni mooy honorable Mohamed bi nga xamante ni moom député la fii ci département bu Kër Massar. Gis nga moom moo koy dalal di waxtaan ak moom. Donc voilà, xool ñu ko jege Ousmane Fallou, bu dee jege ngeen ma rek ngeen ñëw nii. Donc voilà, ñu jege bu baax a baax ki nga xamante ni mooy monsieur le ministre Balla Moussa Fofana. Comme ni ma ko waxee rek, d'ailleurs ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu assainissement bi ak cetal bi. Gis ngeen nag liggéey bi am na solo ba ci ñi nga xamante ni ñooy gendarmerie sax également ñu ngi def liggéey bu am solo. Lii nag di initiative bi nga xamante ni saa yu weer bi dee le 5, léeg-léeg ñu def ko le 6 ou le 7 pour voilà ñu jege ki nga xamante ni voilà moom mooy la ñu wax monsieur le ministre Balla Moussa Fofana. Donc voilà, xaw na métti nag, mais on va le faire xëccoo bi. Donc voilà, xam naa nag comme ni ma ko waxee rek, Ousmane Sonko egseegul, mais bon.
Farba yi naka def.
Vous
Adressé à tout le monde. C'est ça. Mais su ngeen ñu mayul, du mën a gis ñi mu bëgg a nuyu. Parce que ñii la bëggoon nuyu rek, mais su ngeen ñu mayul du leen gis.
Voilà. Ouais. Ñu ngi koy présenté li nga xamante ni voilà moom mooy travaux yi fi mu toll. Donc ñun nag ñu bëgg a dugal suñu micro un peu pour arracher quelques mots si moom. Xam naa dina de déclaration, donc forcément, mais bon, foog ñu may ko également espace bu mu mënee visiter li nga xamante ni moom la bëgg a visiter donc.
Non, non, non.
Comment ça va? Madame, comment vous allez? Ça va bien, merci. Ça va, c'est bien. Ça va, alhamdoulilah.
Voilà, mbokku internet yi nga xamante ni voilà yéen ñuy topp, ñu ngi fii ci diwaanu Kër Nassim, Kër Massar, di accompagner ki nga xamante ni mooy Moussa Balla Fofana bi nga xamante ni moo yor wàllu assainissement. Tey mu war a recevoir ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko en direct. Ngeen ñuy topp, Ousmane Sonko également egseegul, mais bi comme ni ngeen ko gisee mi ngi nekk di visiter li nga xamante ni mooy liggéey bi fi mu toll. Naa ñu jéem a jege rek, jéem a dugal
On va vous laisser passer.
Voilà, Bilal Diatta la nekkoon di waxal noonu. Xam naa mu am ay kaddu yu nga xamante ni dañu koy waxtaane. En attendant nag ñuy li nga xamante ni mooy déclaration, voilà. Jéem rek. Voilà. Voilà, mi ngi noonu, gars yi ñu ngi nekk di sëkk suuf fii ñu ko nekk nag, gendarme yi ñoom ñoo fi nekk. Donc ñoo koy présenté à peu près fi liggéey bi toll ak ni ñu nga xamante ni bëgg nañ ko wax. Xam naa nag gis nga ni gendarmerie ñoom ñoo jël espace bi en tout cas di ko defar.
Gendarmerie, merci pour la mobilisation, très appréciée. Merci beaucoup. Merci.
La gendarmerie pour les hommes.
Balla Moussa Fofana mi ngi wax gendarmerie, rawatina ki nga xamante ni moom mooy commandant bi, nee na ko merci pour la mobilisation. Donc Balla Moussa Fofana mi ngi remercier en tout cas la gendarmerie du département de Kër Massar ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci côté environnement, mais également ñoo li nga xamante ni moom mooy garab yi. Donc am na tuuti xëccoo, mais gis nga gendarmerie. Ousmane, xoolal ma ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarmerie. Gis nga liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy def. Gis nga ne ñoom ñoo taxaw nii, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñoom ñoo taxaw nii. La gendarmerie de Kër Massar ñoom ñoo nekk en tout cas di sëq li nga xamante ni moom mooy suuf si. Image yi nag image yu am solo la en fait. Gis nañ ni tout à l'heure mi ngi doon remercier en tout cas.
Une centaine de cocotiers.
Ils ont commencé depuis Merci beaucoup.
Ils ont commencé depuis hier. Depuis hier. Voilà.
Merci beaucoup.
Et merci à la gendarmerie.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci. Merci. Voilà, on reprend.
Voilà. Balla Moussa Fofana remercier na en tout cas la gendarmerie du département de Kër Massar ci taxawaay bi, mais également ci liggéey bi, ndax nag civil yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy homme de tenue ñëpp ci liggéey bi la ñu bokk. Defar suñu gox la ñu wax, defar suñu réew la ñu wax. Képp koo xamante ni ak domaine boobu mun ci nekk war nga ci mën a dugal sa loxo. Def ko image yu rafet, gendarme yi jël seen responsabilité bokk ci li nga xamante ni moom mooy ñoŋal environnement bi, mais bokk ci li nga xamante ni moom mooy liggéey pour réew mi daal di jaar ci yoon, mais également setal suñu dëkk, setal suñu gox. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Donc voilà, ñu ngi noonu di ñëw di dox. En tout cas je pense que egg nañ terminus bi. Ah, man ko wax daanaka li ci des bareetul. Donc pour mu.
Mu may aidé fii. Maintenant y a des zones yoo xam ne am na canalisation déjà.
Doucement les gars.
Voilà. Allez-y, monsieur le maire.
Ndànk rek, ndànk rek.
Voilà, monsieur le maire Bilal Diatta Mouhamed, honorable député, gis nga ñoom ñoo nekk noonu di saafante ñoom ñaar. Balla Moussa Fofana. Voilà, xam naa nag dinañu arracher quelques mots en tout cas.
Monsieur le ministre, xoolal kaay ma la fi benn affaire ci canal bi. Ba nga xam ne fii zone bi am na canal, am na lépp quoi. Kaay ma la ko fii. Xam nga fii la ñëw, fii la ñëw fii.
Bilal Diatta moom moo koy présenté en tout cas fi nga xamante ni fa la ñu jëm. Donc c'est un peu compliqué, am na bousculade tuuti, mais bon, on va essayer de le gérer quand même parce que on est là pour donner l'information même bu fekkee day métti.
Ko sànq waaw, merci.
Fii aussi canal am na, canal xam ne dafa dem ci bassin bi directement, mais grâce à vos services démb ñoo ñëw jàppale ñu si sur votre recommandation. Fexe nañ ba affaire bi léegi mën naa amatu benn problème.
Excellent.
Maintenant li ñuy def mooy am na ay yeneen chantier nekk Alaaji Paate. Sa service tamit ñoo ngi fay taxaw di rëy dafa def liggéey bu rafet, mais maa ngi fa def canalisation xam te ni pavage drainage dañ ko def kon def APIX. Mais bëgg nañ tam benn canal des eaux pluviales te population ñoo ma ko demandé, te man yéen autorités yi laa ko mën a demandé, comme ça ngeen taxaw ñu si. Incha Allah muy problème Alaaji Paate, ñu fexe am canalisation mu jaadu. Ñu fexe def lépp lu mu war a def. Man maa ngi fay def ay liggéey ak ça, parce que tabax naa trois écoles Kër Massar. Ay yow kon dañoo xam sa compétence ak sa xam-xam. Yow li ñuy aidé ci Kër Massar, ñu fi aidé ci Kër Massar lu toll ñun dara gondiwuñu, lu ñu wax dafa nekk dëgg su ñun. Mais da nga def benn liggéey bu remarquable et bu extraordinaire, yow ak AGETIP. AGETIP aussi, pavé yi nga fi gis yëpp moom moo ci aidé, moom moo ci dimbali. Te dem naa ba jënd ñaari machine pavé. Mais dafa nga ni ma monsieur le maire, pavé yi nga machine nga jënd nii mënul li liggéey li nga soxla, bàyyi ma ñëw en appoint. Mu liggéey liggéey bu extraordinaire. Man dara gondi ma, lu ma wax xam nañ ko, man PM xam na ma ci loolu. Man dëgg laay wax nit ñi, dama moo tax taxaw di wax ci nit dara. Mais ma sant la devant tous les Sénégalais et les Sénégalaises, di remercier le ministre Balla Moussa Fofana ci taxawaay bi mu am, parce que li ñuy woote ci réew mi, c'est ça en fait. Bu nee rupture, c'est ça. Daa boulevard bii ngeen gis, 238 millions la commune de Keur Massar Sud financé woon pour defar ko. Mais tey bu ñu tegalee xaalis boobu ba ñu mën ko def rapport def ko feneen, parce que c'est grâce à eux. Ñoom ñoo ñu en appoint, ñëw jàppale ñu, dimbali ñu pour ñu def non seulement pavé ko, mais non seulement ñu aménagement bu am solo, parce que boulevard bi moo tax place l'Indépendance, parce que deux sens la. Boulevard bi toll amul Sénégal. Maintenant aménagement bi ñu fi war a def, incha Allah avec le ministre, parce que PM moo ndara ñëw tey, mais malheureusement le président de la République moo ko yónnee mu dem Gambie dem taxaw ko foofu, moo tax ñëwul tey. Ki mu yónnee daf ñu doy sëkk, parce que moom mel PM moo ñëw tey si ñun. Moo tax fekk mobilisation am doole, dafa jaar ma xamal population bi ñambaarte ak liggéey ministre population yi. Bi mu ñëwee ba tey, ñun avant dañu nekk un opposant. Suñ fonds de concours, fonds de dotation, ma nekk 275 habitants, 40 000 francs la moo doon par année, 40 000. Dem joxe ñoo xam 600 000 habitants lañ jox leen neuf 90 millions, parce que bokkuñu ak ñoom parti. Mais bi mu ñëwee, ñëpp la yemal au même pied d'égalité, fexe changer loolu. C'est la première fois ren commune Keur Massar Sud jot benn fonds boo xamante ni mooy fonds de collectivité territoriale, moom mi moo ñu ko jox. Yaa ngi dégg? Kon kii moom bëgg ngeen tàccil ma ko ak doole. Wax ma pour politique, mais dama koy wax pour jaafal le préfet du département aussi. Maa ngi koy sant ko gërëm, ak le sous préfet. Ñoo ngi def liggéey bu extraordinaire, liggéey bu am solo. Les députés aussi du département ñoo ngi ni doog a falu. Ñoo leen di ñaanal ñu xam ne Kër Massar département bu am ay problème la. Ngeen foog ngeen dem taxaw leen Kër Massar, parce que moo tax ñu fal leen. Ñu jaajëfal leen, gërëm leen, sant leen, jox leen seen taxaw ak seen cër, parce que li ngeen seen taxaw am na solo ci Kër Massar. Waaw Mohamed, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Suñu jigéen nañ fi ak ana am na keneen ku des. Yaa ngi dégg, ma Ange moo ngi noonu si ginnaaw. Yaa ngi dégg, ñoo ngi sant l'ensemble des députés yi am falu Kër Massar, parce que Kër Massar moo ñu tax a jug, Kër Massar moo ñu intéressé. Kon képp ku xeexal Kër Massar, man bi laa ngay dooleel, parce que man bi xeex bu jot dama ko xeex ba mu jeex tàkk. Kenn dootuma président sénégalais. Dem naa kaso un an si ndax Kër Massar ak sénégalais yëpp. Kon tey bu ñu amee ñëw jël relève bi, dañ leen sant sa gërëm leen ci loolu. Kon ñu sant leen ñëpp, l'ensemble ñu fi teew yëpp. Ngeen xam ne tey Ousmane Thioub aussi moo ngi fi, ak kan ak kan la ñu fàtte député yi ñëpp ñoo ne, ak honorable Ousmane Thioub aussi moo ngi fi. Ñoo xamal la ko ci kanam ministre bi xam te moo fi tey Ousmane Sonko moo fi taxaw par respect bi ñu ko war a jox. Kii bu ñëw, Ousmane Sonko moo ñëw, ndax moom Ousmane moo war ñëw, mu yónni ko mu ñëw. Kon tey Ousmane Sonko la ñu gis suñu kanam, muy Balla Moussa Fofana. Kon cër bi ñu jox Ousmane moom la lay jox, cër bi ñu jox père moom la lay jox. Kon monsieur le ministre, ñun suñu xol dafa sedd ci yow bu yàgg, ndax yaa njëkk taxaw ne xam-xam du pexe, ñaan day théorie, waaye bi nga ñëw da ngaa commencé pratique, ndax Kër Massar gii ñëpp gis nañ changement bu éclatant, c'est grâce à lui. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci. Non, di remercier monsieur le maire ci accueil bi.
Tout à l'heure, on fera la déclaration officielle, mais remercier vraiment accueil bi nga xam ne le maire defal na ko représentant gouvernement bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf. En attendant muy def li nga xamante ni mooy sa déclaration officielle, donc gis ngeen sànni na ci ñaari kàddu, en tout cas ci li nga xamante ni moom mooy wax ji nga xamante ni. Voilà, mbokk internet yi nga xamante ni voilà ñoo ñooy topp. Donc voilà, gis ngeen ki nga xamante ni mooy Balla Moussa Fofana. Voilà, nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana. Donc voilà, gis nga sànni na si ñaari kàddu. En tout cas, de toute façon ñu dem. Alors ki nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana, gis ngeen ni sànni na ci ñaari kàddu. Moom nee na dina def li nga xamante ni moom mooy sa déclaration officielle, dina ko def fee, xam naa ci podium bi lay doon. Ñun nag dañuy jéem a dem doxantu, jéem a installé wu bu baax a baax, comme ça bu ko defee moment bi nga xamante ni dafay def déclaration, vous l'aurez en exclusivité en temps réel également, ngeen daal di koy am. Moom mi nga xamante ni moom moo jiite wàllu urbanisme, xamante ni wàllu urbanisme. Voilà, mbokk internet yu Jàllale TV, seen teranga, ñu ngi en direct. Donc ñu jéem a xool nu ñuy dépêché rek, en tout cas pour dem pour installé bu baax a baax. Xam naa nag finalement président Ousmane Sonko du ñëw comme ki nga xamante ni mooy Balla Moussa Fofana ni mu ko waxee. D'ailleurs nee na président Ousmane Sonko du ñëw, dañu ko yónni fi nga xamante ni moom mooy Gambie pour benn mission bi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko fa daal di yónni. Moo tax nag finalement du ñëw. Mais li ngeen mën a jàpp rek, Balla Moussa Fofana moom mi nga xamante ni moom moo yor wàllu urbanisme ak li nga xam mooy aménagement, moom dina def sa déclaration. Di ngeen ko déglu léegi léegi, dara du leen ci rëcc. Xam naa nag loolu mooy tëjee li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, mais également événement bi nga xamante ni am na fi. Wax naa leen sànq également Socabek ak UGV, UCG plutôt, bëri na ay kuréel yi nga xamante ni voilà taxaw nañ en tout cas di def liggéey bu am solo ñoom ñëpp pour accueillir ki nga xamante ni mooy monsieur le ministre Balla Moussa Fofana. Wax naa leen Kër Massar dafa nekk zone boo xamante ni bu njëkk xawoon na métti, léegi sax xaw na tane tuuti, dem ba dikk bi ak pont bi nga xamante ni daal nañ ko fi tabax. Mais lii Kër Massar di xaar ci wàllu li nga xamante ni mooy li nga xamante ni ñu koy sàmm ci wàllu environnement ak li ñu soxla ci xëyu ndaw yi ak li ñu soxla dafa bëri trop. Voilà, ñuy xaar nga xamante ni moom mooy la déclaration de Balla Moussa fii nga xamante ni voilà moom mooy diwaanu Kër Massar. Damay taxaw ne pour bu jegee ma teg sama micro, damay jege quoi, pour bu jegee ma mën a dugal sama micro.
Yoon lañ bëgg quoi, yoon.
Voilà, monsieur le ministre arrive.
Mi ngi ci yoon bi ba léegi moom Balla Moussa daal di ñëw faire en tout cas sa déclaration ba dara du leen ci rëcc. Donc mën ngeen xaar ki nga xamante ni moom mooy Balla Moussa Fofana. Egseegul ba léegi, maa ngi koy tudd Bilal Diatta bi nga xamante ni voilà moom moo ko daal di recevoir fi nga xamante ni moom mooy département bu Kër Massar. Ñu war fi lancer wala sax def fi en tout cas ci gox yu bëree bëri fu nekk. C'est vrai que dafay am, mais fii la ñu taamu ngir ministre bi daal di fiy ñëw, ndax ku nekk xam na en tout cas Massar population bi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi xaar Fallou, bu dee yaa ngi may dégg, yaak bu dee yaa ngi may dégg. Voilà, xam naa nag bu egsee rek ñu daal di teg suñu micro. Donc bu egsee.
.7.gouv.sn wala nga envoyé ko par WhatsApp ci 67 132 17 17.
Sax dangaa wax lu am solo xam ne dafa jar a bàyyiwaat xel, parce que dañoo def motivation, ñu ni set setal bi dañu ci taxaw ñi nga xam ne ñoo koy def ngir indi ay neexal ak yëpp ngir rek yokk motivation bi. Loolu dafa nekk acte bu am solo. Ministère bi li mu def yokk ko ci, xam nga ku aaye rek am yokk, ku aaye def sa mëninu bopp, ministère bi ñëw indi mëninu boppam. Tubaab gis nga tey dama takkoo takku fas yéene yéen bale yi, fas yéene yéen bale yi. Tey sax ngay gis bale bu ñu mës a def ci àdduna. Waaw, da koy jàpp parce que acte bi moo ma jàpp. Waaw.
Dafa leen ne ñëwoo rek en tant que en tant que
Déedéet, déedéet.
Développement da nga ñëw koo xam ne wane da nga war a jiite Def sa tenue ngir jàpp ci
Dëgg la. Dëgg la.
Di commandé.
Loolu dafa am solo. Moo tey jii dañ ciy santaane président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak monsieur Ousmane Sonko, ak ministre bi nga xam ne tey jii mooy ñëw léegi, muy monsieur ministre monsieur Balla Fofana, Moussa Balla Fofana. Tubaarkàlla, mu nekk koo xam ne tam bi ñu ñëwee li mu wàññi dafa yokk ci liggéey la ne.
Voilà, ci li nga xamante ni moom mooy ñëw ministre bi. Donc pratiquement mën nañ jàpp ni daanaka teg suñu micro pour teg li nga xamante ni moom mooy voilà micro laa di ñëw comme ça.
Autorité bi tamit di ko def bu procédé ci coup de balai symbolique. Waaye na nag nañ setal suñu réew. Bu ñu paree dinañ jox kàddu gi maire.
Ay ci mi ngi noonu, kon nañu koy bàyyi xel. Bu ñu paree itam dinañu jox kàddu gi parce que moom ku ci nekk rek da ngay fekk doo mën a waaye fu am solo ci monsieur le maire, waaw.
Bu ñu paree dañuy jox kàddu gi monsieur le maire Kër Massar Sud, monsieur Mohamed Bilal Diatta. Bu ñu paree def déclaration. Donc daal noonu la tëddee.
Incha Allah, incha Allah. Kon mi ngi noonu, nañu taxaw tey bis bi daal bisu set setal la. Kon monsieur le maire tam ñu ngi koy jaajëfal moom it bu am solo boo xamante ni ci liggéeyu président de la République la, muy Bilal Diatta, nga xam ne Kër Massar yëpp xam ne taxawaayam ak liggéeyam bu am solo, rawatina bisu tey.
Voilà, ñu xaar en tout cas nga xam.